Wàllu xam-xam ak kiraama.
Très bien.
Tey ci wàllu xam-xam, tey buñ ci ñëwoon, lan nga ñuy tegal ci taal bi comme xam-xam?
Non, bëri na. Tey du ma fi nekk sax naan ndoxam siti, jàngoro Kajoor, mel na ko yor bitig naan jumbo beeg macaroni bee gën a jar. Nekkuma foofu. Ay ndoxam siti, jàngoro Kajoor, hémorroïde, te xamuñ sax luy hémorroïde. Ah, hémorroïde butit la, du feebar. Xam nga ma la tension, deret, boo lekkee ba suur, xol bi, estomac bi su walee li nga lekk, lu baax li mu def ko deret, lu bon li nekk desem nga dem ko kama, mooy dem duus. Li baax li xol bee koy liggéey def ko deret, bu ko tuusee sidit bi, léegi deret bi voyage boobu muy def ci biir sidit moo tudd tension, day des ci xol bi feebar ak mu xol bi am doole ak mu feebal, loolu mooy tension. Damay ñëw direct ci luy xam-xam bu ñuul ak lu waral xam-xam bu ñuul ak li ci kii. Après beneen émission ma ànd ci, ma dafa am zulmaani yu ak nooraani yu. Comprendre nga li ma la wax? Xam man damay tromper ñu bëri. Dañ ma àndee wal fajiri ma taaj fekk ko benn paa yi ebaadu fàtt naa maanaam tey plateau bi jinne daf fi yëngal ku fi yor jinne ak mën a fen ak leelam bu rëy boobu. Ma ne ko buñ ma joxee ndigal nga génn plateau bi daw. Ki ma invité moo ne ma dalee arrêté, xam naa la, ma taxaw. Mais kon dina gis ay mbéj yoo xam ne du xam fu mbéj yi jugee kaw ak suuf, da day génn plateau bi, te man du ma ko dóor, dina am lu ko ñuus ba mu génn plateau bi.
Jinne yi nga xam naroon na booleel.
Ñu noq ko ba mu génn plateau bi. Ba pare mu jël xaalis yónnee ko ay boy yu nekk koñam, ne leen su ma eggee woo leen ma ngeen wax lii ak lii ak lii ak lii. Ñun xam nañ lépp. Gis nga kiy def du complot. Man ñi may faj Grand Mbao gii ñu ngi may dégg, ma fi ñëw la matul lan 2 mois, mais ñi may faj xaw ma leen, xamuñ ma. Barki moom Cheikh Rafal. Am na ci maire boo xam ne Italie la jóge, ñëw ne ma Kër Massar laa dëkk, jox naa sëriñ buñ naan diw 1 million 700, wéru ma, fii laa ko faj sama digg saal. Ba pare maa jël samay taalibe, taal sama oto, def ci gasoil, ñu yóbbul ma ko, ndax pour man amul dara, ndekete maire bi Italie la dëkk. Loolu mooy faj. Kaay moon la quelque affaire.
Ayca, kon donc ami internet yi ñoo ko gisandoo, ñoo ngi toujours ak le marabout guérisseur bu ñuy wax Dalifort. Tey gëm naa ni tey moom lépp loo xam ne réeroon na leen ci wàllu xam-xam, mu di zaahir ak baatin, xam-xam bu weex ak bu ñuul. Donc tey firnde bi moo ngi nii, maanaam liñ naan wëri wa dem na këng, wëri wa dem na këng.
Xam nga bu ñu duggee ci xam-xam bu ñuul rek, ci côté fétiche dañ naan ñu ngi koy liggéey ci ramli.
Ci ramle.
Ci ramli.
Ramle mooy?
Ramli moom la fi mooy xam-xam bi firaaw na yoroon ba naan may Yàlla. Bambara yi ne ramlu wala soose yi, ñun olof ñu ne ramli. Ay tomb la. Tomb yooyu dafa am, dama lay jox quelques tomb yi nga xam ne ci firaaw na ci loolu liggéey. Mooy première da ngay am Insa, soo jógee ci Insa nga am Souleymane, soo jógee ci Souleymane nga am Adama, nga jógee ci Adama am Daawuda, nga jógee ci Daawuda nga am Moussa. Lii rek, lii kese da nga ciy def di ci dina nga am Asana. Xam nga Asana pour lan la? Xeex.
Déedéet.
Boo jógee ci Asana da ngay am Kébi Saba.
Kébi Saba.
Ñoom sëriñ si fen nii. Après na ngeen dem de, yéen na ngeen dem. Waxuma na ngeen boo leen bàyyee ma teg ko nag, dañ koy këru, ay sàcc lañ, dañuy recopier. Boo leen paree man émission rek, invité leen sëriñ suba, ngeen denc li ngeen ma enregistré, dem leen ngeen ne ko luy Kébi Saba.
Kébi Saba mooy?
Kébi Saba mooy rey nit en 24 heures pour xeex moo ko tax a jóg. Nga génn ci Kébi Saba, génn ci Asana, nga ñëw ci Mankosi.
Léegi ci foofu.
Kaay, pareegul de. Am na nombre boo xam ne tamit boo ko liggéey ci Mankosi, koo xam ne dara mënta dem, dara mënta sotti, lépp ma kale. Am na nombre boo ci liggéey, dugal turam, am li nga ko booleel, tuural ko, bu ko sangoo lépp ubbi ko. Muy Mankosi, day defar, day yàq. Boo fa jógee nag nga ñëw ci Insa. Bii mooy Insa, métit ak naqar.
Mooy bi am ñaari tomb yi.
Waaw, da ngay def nii, def nii, mi ngi mel ne nga ne benn ci kaw, ñaar seq ko, benn ci digg bi, ñaar ci suuf. Mooy Insa, tomb Insa. Moom day dox ci ku kale. Boo ko booleeg Daawuda, boo ko booleeg Daawuda, 70 Insa, 70 Daawuda, nga bind ko ci bu nekk ci kayitu tabax, am sunguf ak sunguf boo koy booleel. Wax ci saar bi, du ma mayee sunguf yi ne kon dañ koy sàcc, ay sàcc lañ, xamul dara. Comprendre nga? Am na sunguf boo koy boole, mais saar bi nga jox bisimilah rahmaani rahim saar.
Mais xanaa man dig ma may ci sunguf bi.
Non, yow yaay borom affaire yi. Boo nee saalaali Muhammad wala Ali Muhammad bisimilah njullu kut njullu kulit ndut fa Yàlla diw, nga boole ñaari sunguf yi def ba muy juróom-ñaari, mu def ko ci bitéelu Evian, def ci billet 5000 ak lem, sangoo ko juróom-ñaari fan, buntu wërsëgam yépp ubbi ko, mu jël 5000 bi weer ko ba mu wow, xaalisam la, bu ko neexee jaay, bu ko neexee lekk. Nañ ñëw, maay seen papa.
Sëñ bi, xaaral foofu noonu, dama bëgg nga dellu fuwaat parce que mbiru internet yi ñuy seetaan.
Waaw.
Loolu xam naa soxla bu leen yitteel la.
Waaw.
Kooku dama bëgg nga delluwaat.
Ki kale kàkk, léppam kale, mënta yor dara, lu mu dugg du dem, maanaam léppam a kale. Su bëggee ubbi ko bu gaaw, si juróom-ñaari fan kese, tomb Insa bi la ñuy def 70 fois ci feuille, jël tomb Daawuda def ko 70 fois ci feuille, boole kook ñaari sunguf yi may bañ a tudd.
Saar bii nag nga ci def daa am nooy tuddee boo te da ngay teg fii sunguf bii, teg fii sunguf bii. Bisimilahi rahmaani rahim, salaali Muhammad wala Ali Muhammad. Bisimilahi njullu kut njullu kulit ndut fa Yàlla diw. Nga tibb ci sunguf bi bii juróom-ñaar, nga tibbaat bii, wax ko loolu, def ko ci bitéelu Evian yu mag yu 10 litres yi, def ci 70 insa yi ak 70 aadama yi. Borom def ci tuuti lem ak billet 5000, na ko sangoo juróom-ñaari fan, lépp ubbi ko ba mu waaru. Bu sangoo juróom-ñaari fan, juróom-ñaari fan bi day sotti lépp, sangoo ko, jël billet 5000 bi weer ko ba mu wow, bu ko neexee jaay, bu ko neexee delloo, du yàqu, du yàqu, du kole, du def benn couleur, 5000 lay nekkaat. Ma may ko sëriñ si, ku ci bëgg secret ñaari sunguf yoon, sëriñ bu ma ci seet si amoo gàcce, ma may la ko.
Kon bii su ma la déggee Mooy Insa ak Daouda.
Mooy Insa. Nga ñëw ci Souleymane, damay wëlbati feuille bi nii. Souleymane mi ngi dox ci nguur ak daraja.
Souleymane.
Waaw, léegi boo defee nii pour booy dimbale nit ku wax dafa bëgg nguur ak daraja lay ut, ou bien mu bëgg borom barke yi ak ñi am daraja sonk, nga def nii 16. Fii mooy buntu aadama, këru yërmande la, doo fi def. Nga ne benn, ñaar, ñett, nga marqué, nga jënd, nga dem ci garabu guy mbaa nga dem ci paa yi jaay garab, ñu jaay la xobi guy, nga takk ko ñetti takk, benn takk, ñaar takk, ñetti takk, nga teg ko fii ci kër gi. Jër juróom benn doomu guro yu weex, doomu guro bu nekk côté bu ci nekk da nga ci def tomb Souleymane bi, teg ko ci kaw. Nga jënd ginaar gi mu war a àndal, du ma wax couleur ginaar gi mooy secret bi. Ginaar gi mu war a àndal nga teg ko ci kawam, ñaanal borom li nga bëgg yépp, daal na ni pof rendi ginaar gi def ko ci tomb yi yépp. Boo ñëwee ba ci këru aadama bi nga tëb ko, ndax këru yërmande la. Aadama, boo déggee këru aadama mooy nii, nga tëb ko def ko ci kër yi yépp, sànni ginaar gi. Ginaar gi ni muy tëbee mi ngi commencé andi nguur ak daraja ak képp kuy doomu aadama tam dara mi ngi la koy commencé jox ba ginaar gi sedd. Góor moo koy lekk, jigéen du lekk ginaar googu noonu. Boo paree nga jël xobu guy yi nga tegoon ak ñetti doomu guro yi, nga daal di defaat 6670 Souleymane, nga def ko fi cin. Mu jël juróom benn doomu guro yi ñu def tomb Souleymane côté bu nekk, mu lakk ko ba mu xëm, mu raay ko ci njaramam yépp, ñaanti li mu bëgg, mu dëbb ko ba mu mokk, mu ber ko, jël xaatimi ak xobu guy yi togg ko ba mu ñor, jël sungufu guro bi sotti ko ci, sangoo ko juróom benni fan, lépp luy nguur ak daraja jox ko bopp. Ma may ko sëriñ ci sàcc yi.
Moom xam naa ne moom daanaka émission bi buñ ci paree, gëm naa ne di nga bëri sénégalais yi la ñëw rang ci, parce que soxla yi ngay souligner fii moom la daanaka mbokk yëpp fi mu toll nii di seeni soxla.
Soo ñëwee ci concours, maa ngi koy maye ñi xëccoo, maanaam xëccoo mooy Dadi Seck daa war a fecc, bu paree Mara fecc, bu waree kii fecc, après ku gagné 1 million yi jël ko. Mbër bu ko ci mën amul benn làmb booy dem ba am fa gàcce ak luy dindi takk, dama koy maye tey Yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba tax. Xam naa nag moom vidéo bi Serigne si nañ ci concentré wu, dañ koy jàpp di arrière rek, lu ñu amati ci xaalis connexion lay jar. Concours nga ne bisimilahi rahmaani rahim, salaali Muhammad walaali Muhammad, wune wune imba joy wune commune Lamine Gueye jeey wune Allah iti wune Adama be watee jungo xam nga raay ko juróom ñetti ñetti yoon. Foo dugg bu dee yaa njëkk a fecc, boo feccee ba pare keneen su waree fecc, woo génnal génnal. Soo mujjee, bu fekkee yow lañ mujjee, nit ñi da ngay xool ku yéeg dañ naan ko wàccal waay, yow la ñu bëgg nga ñëw yéeg. Boo njëkkee yéeg bay wanee ginnaaw géew bi tas. Man bi ma nekkee tëgg sabar dëgg wala bi may fecc dëgg, géew ma mës a dugg su ma génne tas, laajal ñi ma xam. Nel benn.
Benn.
Nga xool kuñ takk, mbër mu war a bëre, ñu takk ko bam na ngodd def nii.
Waaw.
Na yóbbu gën. Wax ma mooy tax mu daan de, dama ne takk ñu ko takk da koy tikki. Nga yóbbu gën ci làmb ji, yóbbaale inde.
Ci làmb ji.
Ci làmb ji.
Bu dee mbër bu ñu takk la.
Mbër moo xam ne yaakaar na su ma demee làmb daal nañ ma takk. Ak waa ji gàllaay yu mën a am bu waroon sëriñu Sénégal yépp ak lu ñu la mën a def day deñ. Jatu jinne la. Yóbbul sa gënn ak sa inde ak ndox moo xam dafa set wecc. Nga tiim ko ne bisimilah rahmaani rahim, salaali Muhammad wala Ali Muhammad. Takku jinne, makku jinne, makkaati jinne, jinne yattaake jinne wari taake est-ce que jinne jinne ko naa joore. Bisimilah rahmaani rahim, salaali Muhammad wala Muhammad, nding faama nding nding nday nding gorong ndong gorong ndong ndong, ñuy takki laara ki fas may ficc laara ki fas. Juróom-ñaar yoon. Ñu jël inde bi tiimale ko ni nga toog ci gënn gi, ñu jël sotti nga ragg, lu ñu la mës a def ci làmb jooju dañ na. Borom bu fekkee ne xaatim la yaakaar pour jàpp la, na wuti doole mbaa di nga ko rey boo ko pee doole. Ma may ko mbaru làmb yi. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg kay.
Am na beneen boo xam ne boo ñëwee ba jub mbooloo nga yëndu kee di toj fee, te yow bëgg ngaa toog fii di fi toj te bëggoo kee ëppale la ay nit, aka yomb. Bisimilaay diggi mbaar diggaati mbaar, may wax ngeen di gis coow bari. Mais daam looy suy, sunguf bi ngay suy ñu ngi koy defee ci suukar bi nga jëlee ci tudd ak xorom bi nga jëlee ci takk. Xoromu takk.
Moom nga koy boole.
Mu leen ne fi meer takk lañ fi togg, nga ñaan leen ci xorom si.
Dem fekk fu ñu tuddee doom, suukar suñuy suukalee laax bi, nga fexe ba am ko, jël ci guro gi ñu tuddee doom bi ak guro takk bi, dëbb ko, boole lépp def ko sunguf. Kii nekk fi nga nekk fi nga bëgg ñëpp wër la. Bisimilaay digg mbaar diggaati mbaar may wax ngeen di gis coow boy nga wis. Boo toogee ñëpp wër la. Kee du tànk ñi boo kee du am dara, même jaaykat yi. Nañ dem jàngi xam-xam te lii xoolal maa ngi xam-xam bu ñuul de, duggalaguma la nag ci bu weex.
Non, kon donc lii su ma la déggee xam-xam bu ñuul la.
Li ma la wax fii bañ commencé ba léegi yëpp xam-xam bu ñuul la.
Te am na leneen lu des.
Non, damay jukkil rek, buñ ko bëggee wax fii ba ginnaaw suba émission bi du jeex.
Dëgg la, xam naa li nga yor ci xam-xam bu ñuul bu ñu ko fi naree indi du xaj ci émission.
Nañ waxtaan.
Waaw.
Ku sa métier mokk nga lekk sa alalu morom. Deret nag du fen, borom mooy màgg wor ko.
Defe naa ni tey moom ki ñu leen indil moom dinañu ne dinañu am neneen nu ñu interpréter ci facette bi muy indee li nga xam ne moom moo nekk ci moom ak ni mu koy génnee. Donc lii mooy Sénégal. Waaw, léegi tegal ma sa baaraam foofu parce que man am na benn question boo xam ne dama ko bëgg poser Serigne si.
Waaw.
Ma jaare ko ci yow. Damay gis ni ku ci nekk ku ñu interroger ku nekk wala ku tiima caméra ku ne rek dina fësal ne ni que ni diw xamul dara, diw xamul dara, diw xamul dara. Donc yow gisoo ni ci mbir boobu noonu ku ci nekk yow da ngay jéem a samp sa bopp pour nekk ci kanamu sénégalais yi, wala lan moo waral loolu? Ñoom dañoo xamul di forcer mbir mi, wala dafa am lu ñu lamboo, wala mbir moomu daal sëriñ yi di kalashante seen biir, loolu lan la, lu koy indi?
Ak a yomb. Yow tax mun ngaa tontu sa bopp.
Ci naka?
Ñoom ñu naan diw xamul dara, kan nga ci mës a invité mu ne la diw xamul dara, balaa émission bay jeex mu woon la xam-xam. Dañuy wax Dañuy wax ba mu jeex rek.
Comme ni ñu ko wanee nii.
Ba ma tollee bitim réew laa gis ñuy classante kii bu ma ne xaaral ba ma dem rek wax ji jeex. Moo tax man bi ma ñibbisee laa ne kalaaf, ku ne xam ne kalaaf ci ay mbër lañ ko xam. Slogan maa koy génn à chaque fois Sénégal, maa fi ne woon ne ku ma maatal jamono maa la mën ci baatin, maa leen may fitu classante yii de. Demal xawma ra waar raar ngeen di wax lu yor affaire football yooyu lu ne bii bi dugg naan fu ñu Waaw, VAR.
VAR.
Boo demee VAR, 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 man dañ maa war a fay, man maa tax nit ñi VAR de.
Ci naka, ci naka?
Émission 12 14 bi Kader organisé woon laa ñëw ne Sénégal ku ma maaseel jamono maa la mën ci baatin, amul Samba amul Demba. Bi ma sama yaay yeddee nag ci laa ci génn ñenn ñi. Ñoom ci lañ door a am fit sax daan ku def émission na diw, mais bu njëkk émission yi nga dégg dañuy wax man ngay fañ ndoxam siti, jàngoro Kajoor, bu sa biir bi guddee mbaa mu gàtt nii nii, sa kooy bi su mënta def nii mu defee ko nii ak nii ak nii. Te ñoom seen kooy yee gën a bon. Ñoom ñi wax ay jàngoro ko ndoxam siti, ñoom sax amuñ, ñoom duñ ay ngóora, dañuy yoxosu. Ñoom ñi ngi may dégg, am na ñu ne ci ñoom ñoo xam ne ci dañ ma leen di yónni ci man, ñu ñëw di sàkk def ni seen kap xolal. Waaye sëñ bi, waaye man nijaay dafa nekk Amérique quoi, fa mën affaire ngóora, te xam naa ne moom sëriñ bee ko yónni ndax affaire bi baaxut, bu guddee ki mu takk du ko mënal dara. Ma jaay la rek, man sama garab la, ma jox la rek, soo demee mu gis boppam ñëw. Ñoom am na ci koo xam ne fii la nekk, ñu yóbbu ma fii nii, fii fiiñ bij biñ ma fa yóbboo, benn cheikh moo ma fa yóbbu, barke maam Cheikh Rafal. Paa bi ñu ngi ko wax Seydou Ba, def na fa 25 at ci koñ bi. Ba ma ñëwee dafa mer, ma def fa une semaine, doomam daanu rab, maa ko faj. Mu tëdd ba guddi fëgg ma ne ma doom neexul ba neexul na, xam-xam du ci xale ak mag. Ma jox ko ay secret Seydou Ba fiiñ mbiij. Man ay tur laa lay tuddal ak quartier ba, te boo leen sawaree ma taal oto ñu dem ne leen paa baa ngi ne nuyu leen ko, sama papa la, maa fi defoon lii ak lii. Man du ma fenkat yi de, man preuve à l'appui. Lu ma lax boo nee ma defal ma def, soo nee ma kañ la ma ne la jour tel la, kañ nga ko seqalu ma ne la diw sàngam. Loolu moo leer. Mais Dalifort maa ko mën ci xam-xam. Kounkandé barki dem bi ma ko seetaanee ci géej gi, dama ne ko Kounkandé, dama ko ne ko Kounkandé na nga def, sama rakk a ngi toog, may woote téléphone bi sonné, may woote ba bañ décoré, benn ñàkk lañ ma jox, ab ñàkk. Allo mon ami, tu vas tu ma ne ko damay waa yow.
Ci numéro Kounkandé.
Maa ngi numéro bi ni boo bëggee ma génneel la profil bi. Ne ko je ne parle pas avec toi, je m'adresse à Kounkandé, donne-moi Kounkandé si tu ne veux pas mourir rek. Mu tiit coupé. May woote, su ma bindee message ñu liir déglu na pat, su ma bindee ñu liir na pat, su ma jël li ma waxtaan ak ñoom yëpp xëy def ko ci net bi, mi ngi toj net bi. Kounkandé lim réeree bii xamu ko len de moom xam naa ne moom buñ ñëwoon ci terrain bi dina ma xaw a rey, muy affaire arts martiaux, xeex fii ay fuuj fuuj faañ feeñ jóor ay yii, dina ma dóor ba nit ñi wax. Mais xam-xam garde corps yi muy def ne affaire xeex arts martiaux moom de mën na ko, ñëpp nangul nañ ko ko. Mais xam-xam barke maam Cheikh Rafal doon na ko ci ndey, doon na ko ci baay. Kounkandé mën sax bind waaw, xamul dara.
Sëñ bi, sëñ bi Sëñ bi Kounkandé daa mel am na xam-xam de.
Daa mën a tëj paanu ndox.
Sëñ Kounkandé nu mu engagé géej bi mii ak fan yi kiraama yi muy teg nii, Kounkandé daa mel ni taxaw na ci lu dëgër de.
Kounkandé na nga def? Mbaa yaa ngi am jàmm? C'est Sorcier Rouge, ton ami. Xam nga ma, xam naa la. C'est ton ami Sorcier Rouge.
Kon yow, bu ma la déggee daal, maanaam yow da ngay dindi tuuma Kounkandé, maanaam Kounkandé moom li muy wax yëpp buzz la ci jublu, bu ma la déggee.
Kaay rek, Kounkandé, c'est Dali Gawlo, le sorcier, c'est le père de Petit Simbo, ton ami. Tu me connais, je te connais, on a fait beaucoup de choses ensemble. Kounkandé, tu sais que tu mens, da ngay fen, yow doo xar sa potondaa. Je te défie. Damay ñaan ngir Yàlla ñu tudd Serigne Touba, géej gi sori na, jëlal paanu ndox teg ko sa kanam nga xar ko, mbaa nga sol deux morceaux mbasin, tegal paanu ndox nga taxaw ci kaw paan bi te bul laal ndox mi, ma xam ne mën ngaa xar géej gi. Boo duggee ci paanu ndox, sa dambal yee njëkk a tooy.
Astafurlah. Kon donc Kounkandé ñoo ko déggandoo. Donc léegi sëñ bi, ñu ba léegi ñu xuus ci wàllu xam-xam. Ñëwoon nga sànq ci xam-xam bu ñuul, léegi ci xam-xam bu weex nga bëgg nga wax ñu ci tuuti, lan mooy seen différence ak luy xam-xam bu weex?
Xam nga, Yàlla lu mu bind rek, alxuraan moo ci gën. Ñun dégguma la, ñun ay Baay Faal lan. Sëriñ Touba sax bi muy dem ci géej gi, Yàlla la yóbbu, mooy xam-xam bu weex.
Maam lépp lu làmboo alxuraan.
Yàlla yàllay kese la. Xam nga, bëgguma laa ne xam-xam bu weex nii nii nii, non, dama naan la Yàlla, alxuraan waxi Yàlla la, du nekk ci dënn ku bon. Barke Cheikhul Khadim, alxuraan dënn bu mu fees dell, borom sax du lakk. Yàllaa ko wax de, dënn bu mokkal alxuraan du ma lakk, mais dinaa la isaab fii ci àdduna. Te safara am na doomu aadama dañuy doon mattu safara, mooy waral volcan bu nee tëf nga xool ay bopp yi ci nekk. Mais am na doomu aadama seen safara fii lañ leen di lakkee ci kaw suuf, ñu koy ñuy dund safara gu metti balaa ñoo faatu. Est-ce que yaa may dégg bu baax? Ku juddu alxuraan lañ lay tuddee, alxuraan lañ lay toqantalee, moom lañ lay jàngal. Alxuraan moo gën ci lu Yàlla bind. Xam-xam bu Yàlla sàkk, alxuraan moo ci gën a màgg, moo ci gën a barke, moo ci gën a baax. Dégg nga wax ji?
Dégg naa ko.
Ñu ne xam-xam bu weex, ñu ne zulmaani yow. Man teggiwu ma fi alxuraan defi leneen de, damaa bëgg mu leer. Léegi nag xam-xam bu weex muy alxuraan, maanaam dama ne mooy àdduna, parce que ismu jalaal ci lan lañ koy ci lan la ñuy jokkoo ak moom? Alxuraan la, mooy turu Yàlla bi gën a màgg, gën a foor, gën a am doole. Te ismu jalaal ak a bëri mbir li ci nekk. Xanaa mu ne sëriñu Sénégal yi wala àdduna ñi mën, man waxuma Sénégal kenn mënut de, ñii ay guérisseur lañ. Su ma nee sëriñ si nag, maa ngi ci wàlliwu yi. Dama ne la wàlliwu Yàlla suñu borom yi nga xam ne ñoo fi gën a garaaw, yor ay xaas, ci ismu jalaal lañ ne. Ci la ñuy dëpp di dipparti, ci la ñuy taal, ci la ñuy fay, parce que dafa nekk 100 secret ak 30. Góor Yàlla yi nga gis fi xaaj bépp, benn secret bi la ñuy dëppee di dipparti, ismu jalaal.
Jalal.
Dégg nga wax ji? Waxuma ñee de, man maa ngi ci wàlliwu yi ak góor Yàlla yi ak sëriñ si. Dama toog ak sama wasila, sëriñ Baara Mbàkke Afia ibnu sëriñ Afia, may expliqué ak mu ne ma ne ah, man de géwél baa ngi may bëgg a jaaxal. Ma toog ak sëñ Masamba Fall borom Ngàcci Fall ak sëñ Maam Saliou Fall, bi ma sukkee def nii ci kanam, da ngay xaar café gi ñëw, sama doom ji tànk yi metti, bëggoon nga kii ko, ma yóbbu kër ba yow man sëtum ngunda baa ngi may bëgg a jommal kat, ràbb bi jaaxal na ma de. Te loolu ismu jalaal la. Ismu jalaal am na nombre boo ciy bind, suul ko ci kër, Yàlla nañ nekk ay yéefar, ku fa faatu doo dem safara, te kenn du la laaj, doo la yow. Jigéen ëmb ba diis, nga tari benn lim tufli ko ci biir bi, na dem bañ defal ko écho ba ne ko sa doom ji jigéen la, mam xam ne jigéen la. Am na lim booy tari tufli ko ci biir bi, ñu soppi doom ji muy doom ju góor. Ismu jalaal laa lex de. Am na lim boo ciy bind def ko ci bitik, nit ñëw buy sàcc day gumba fi saasi. Nga bind si ñaar naan ci sangu ci, ku la liggéey dee fi saasi, ku la liggéey day faatu. Moom waxtu wi mu la liggéeyee balaa moo dellusi du ko romb, day faatu. Nga tari ko juróom-ñaari yoon, def ko ci eau bénie, maanaam ndox mu sell, sangu ci naan ci, ku la yéene lu bon day al ko fi saasi. Dama lay jukkal ay affaire rek. Am na nag lim boo xam sax, maanaam alxamis bi nga tari lim bi tëfli, alxamis bi nga tari ba mu nekk weer, sa tur Yàlla jël na ko dugal ko ci turu prophète yi, ba pare yabal ñoom Seydina Jibril, ñoom Mikaayil yëpp ñëw siyaare si la. Ismu jalaal.
Jalaal ci jalaal bi.
Léegi nag xam nga gars yi nañ moytu. Góor Yàlla yi daam lu ñuy làqatoo. Baay Faal fa laay yem nag, bëgguma sax xuus. Góor Yàlla dëgg daam lu muy làqatoo. Maam Cheikh Rafal, leer gi bu ko mosaan a gënd ba mu bëgg a naaw, day jël gënd gi rek def ci pon, Ne ko nii si jaww ji, ah bisimilah jàmm, bu ne bu tuflee muy fu mu tufli meew lay doon, meew mi fu mu dal mu sax nekk gàncax. Góor Yàlla dëgg daa am looy wàcce sa leer. Du dëgg? Waaw, kon Yàllaay borom jaam ñi.
Waaw, Yàllaay borom jaam ñi.
Mais dama ne la xam-xam bu weex, xam-xam bu ñuul, ñu andi feq. Barki maam Cheikh Rafal, suñ askan ñoo ci sut fii ci Sénégal. Billaahi wallaahi taalaahi, te ku ci wedd na ñëw. Suñ askan laay wax, suñ askan. Barki Seexul Xaddim na ñëw. Jëlal gone Mara Mbay mii rek teg ko, mi ngi nii dafa dem daara ja jàng ba ñaata yoon nga wàcce kaamil door a bàyyi ñëw. Damaa jël ñu xaw a mag ñi gën a ndaw ñii, koo ci toogal ci baatin, barki Seexul Xaddim daw ngay def. Lu garaaw laa lay wax. Man nag xam-xam man bàkkoowuma ko. Xamu tax ki xamut mat laa, ki xamut mat laa, alal ji ko Yàlla njëkk a may yëpp ay mat laa lay jar. Dégg nga wax ji?
Déedéet, leeralal ma foofu, ku xamul mat la.
Ki xamul mat laa, maanaam ku xamul tëdd fu nooy. Su ko Yàlla mayee koom-koom, lim jotam yëpp mat laa la koy jëndee pour tëdd fu nooy. Est-ce que dégg nga wax ji? Mais boo juddoo ci baatin, yaru ci baatin, màgg ci baatin, dara du la wegej. Ni ñu koy waxee, dara du la yëngal.
Dara du la yëngal.
Te Sénégal na xam lu fi bëri kiraamatul ay ni
moo fi bëri.
Non daal di waxal waay. Sénégal fii kiraamatul ay nee fi ne kese. Jël marmite taal ci, teg ci gaz, def ci ndox, tëj, fas génn. Loolu du xam-xam de, tricage la. Xam nga dafa am kiraamatul ay ni pël yi ak bambara yam dégguñu ñu ne batuuta. Man damay waxal waa Sénégal ñu dégg olof dégg, des fois ma laax ci ñi nekk ci bitim réew ak làkkat yi pour ñu dégg li may wax. Kiraamatul ay ni mooy tricage, français moo ne tricage. Kiraamatul ay ni boo ko tekkee waaye xam mooy lan, du dara, du baatin, du dara. Nooy def ba nax nit ki ne lii am na fekk amul. Français ne tricage, tricage kay yéen a koy dégg. Ñu teg benn film kenn naawee ci état ci ñu ne yii tricage la, doo koy dégg. Mooy tricage. Làkkat yi na batuuta, batuuta du dëgg. Est-ce que yaa may dégg bu baax? Jël buum dagg ko boolewaat ko, batuuta kiraamatul ay ni. Nga jël marmite def ci ndox tëj ko. Nga jël marmite bi nii, exemple marmite bi léegi lii mooy marmite bi, am na kubéer comme ça, lii mooy kubéer gi. Nga wëlbati ko nii, jël karité diw ba mu ron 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 ron, fekk fas gi ñu koy njëkk a jiital, jël karité diw ko ci ba maase kubéer gi rafet, nga jël kubéer gi teg ko nii. Kii ñëw toog, nga jël marmite bi teg ko def ci ndox, jël ko teg ci gaz bi, jël kubéer gi dëpp ci, bu tàngee karité gi ruy, fas bi wadd, boo ubbee gis fas, ñu ne baatin, ana baatin. Loolu mooy tricage, loolu la ñuy wax kiraamatul ay ni. Barke Seexul Xadim. Meew bu dee meew, nga jël karité gi def ci kubéeru baraade bi tuuti, tibb sunguf meew bi di def di ko ci naq karité bi di ko téye ba mu fees, nga jëlaat karité raax ci kawam. Boo jëlee baraade bi def ci ndox, jël ko teg ci gaz bi, bu tàngee meew, bu tàngee ruy, nga yëngal xelle muy meew. Lu tax doo ko naan? Karité gaa tax. Pourtant baax naa naan nag, ndax boo ko naanee ay tooy ak yii yëpp ay dalay bàyyi.
Te yooyu yëpp sëñ yi, sëriñ si fi mu toll nii noonu la ñuy jëfandikoo seeni
Bu yàggul rek waxa rek.
Mais yow secret yi ngay génn ni ba gars yi duñ la ci mere.
Non, bu yàggul ki ko fi defoon sama doomu ko weer mu ne day porter plainte gars yi, sit bu ko teg mu porter la plainte. Diop xaas defoon na ko fi. Bi mu tegee marmite bi def ci affaire yooyu, Seydou bi mu ko reprendre dana ko sit bu ko tegati dem kaso, da lay porter plainte. Foofu laa njëkk a contre sëriñ nga am baatin mu leer na yow am nga xam-xam, xam nga ni ngay dóoree, xam nga ni ngay fayoo. Ku la wax lu la naqari looy uti tribunal, doo dugg sa ruq rek caw ko. Man ñoom ku ma jox lu ma naqari dew ma police, dew ma tribunal, fa may dugg pour faj ko xam naa ko. 3 fan doo jug, barke Seexul Xaddim, 3 fan doo jug. Nga taxaw ci Sénégal ñëpp di ma xool, nga ne ma di nga xam ne man ak yow la, may naa la fi rek 2 fan dinaa la rey. Ma dem jënd xaj, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, su ma ci xëyee doo gont.
Ñu dem ci wàllu kiraama rek. Kiraama tey gis naa fi ay mbir yoo yore yu mel ni kii, xaw ma lu mu doon.
Kii mooy petit kenesi.
Mooy kenesi.
Kii mooy nibi nir. Doo gis mbëru làmb yi des fois ñu koy yor.
Yii dafay faj.
Ama sànq nee naa la nga baal ma, yàllay faat, mais duma doomu aadama mu abale ci 24 heures, kii moo ci gaaw. Kenn Waaw, kii nibi nir ki la.
moo ci gaaw.
Te kii am na luñ ciy sox ci mbër muy bëri, am na lu ma ciy sox sama xol bu sedd abal ko ko, kenn du ko daan. Kii mooy nibi nirk.
Kii buñ Waaw.
gis mbëri di ko yor di ko rendee seen dox. Fekk am na luñ ci def ba xam ba won la sa victoire.
Kon baax na. Kii buñ jëwaatee ci émission Di ñu ko gën a décortiquer lan moo ci nekk.
Soo leen ragalu, am na émission buy ñëw, dañuy ànd dem ba àll ba, ma yónnee xaj yeeg yëpp, ñu toog ñu def la ñuy def, moom war leen lii baatin bu ñuul dëgg ci xaj.
Loolu boo ci paree rek nga woon ñu kooku moom nangul nañ la ko.
Waaw, léegi nag may nuyu waa Mali yi, ku mel ne sama papa ndeysaan Simbo Nji. Papa, maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm initié idan sokaninko. May nuyu sama mag Kamara doomu Fodé Dangasa, sama xarit Abdou Gueye Bamba Jigi, Sidi Mouhamed Zoumana Daouda Yatara père, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ah, di nuyu bambara yëpp, di leen delloo ñukkal, di nuyu askanu ngéwél, ndax man géwél laa, sama askan laa fonk. Xam-xam du ma tax a soppeeku, géwél kese laay doon. Am-am du ma tax a soppeeku, géwél laay doon, sama askan rek laa fonk. Di gërëm Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Papa, yéen waa Mali, ma ne la takurani bi si duru takamani naka ma fakuli kumbani fakuli daba si jiri jëm jëmi kuli sunan tigi bamba wari tigi bamba. Tu bismillah, tu bismillah ko jinne sigi moko sigi jinne sigi moko sigi jiitu mu bala bala sabali bala kuli bali na musa na brama non ko frokro frokro kaji wula duguma wula faraba ko jinne jugu jinne ñima seytaane farima jinne farima moko nya dina moko nya fa dina dina bo dina moni bo dina suma karamona suma karonoma soma dina ma doma dina ma doso dina ma wemba dina ma kelema dugu aw kana dugu soma dugu aw kana dugu farafina bamba fara gila bamba batte ma suusu ane kote ma suusu. May nuyu waa Mali gépp, di leen delloo njukkal, dina xamal ne yéen dama leen di gërëm. Bu fekkoon ku nekkul bambara bu ñëwee Mali doo am fétiche, kon damay ñibbisiwaat. Papa Simbo ñi, yàlla na nga fi yàgg te wér. May ñaanal doomu Fodé Dangasa bi nga xam ne mooy Vieux Camara, Vieux Camara Dangasa Bamba Jigi. Père, yàlla na nga fi yàgg te wér. At yi sa bàyyi dundoon, yàlla na nga dund lu ko raw. Abdou Gueye, maa ngi lay sargal di la màggal magi jàmbur. Sidi Mouhamed Keita waraba waraba ci bambara mooy gaynde ku garaawe nga noonu. Sidi Mouhamed, maa ngi lay njukkal di la delloo njukkal di la ziar. Di nuyu nag sama xarit yi sëriñu Sénégal yi. Am na ko xam ne nag moo ma njëkk ne Dalifort tëgg sabar du sa métier. Boobu maa ngi nekk Vélingara yor sama sabar tëgg, ñu gën koo xam ci Koso Mbeng. Abdou Mbeng mooy magam, ci mairie bi lay liggéeyee. Koso yaayam dafa nekk ci xawma conseil régional bu Vélingara, xawma nu mu ko expliqué, mais yaayam boo demee Vélingara boo ne ko ñoom Koso Mbeng rek xam nag moom. Jamono yi may tëgg sabar damaa garaawoon, moo tax ñu damay gën a garaaw. Jamono yi may tëgg sabar, bu ñu gars yi def conférence, su ma wootee sabar conférence bu dem nit. Léegi moom sama xarit la, mais moo ma doon ñaanal quoi, ndax damaa war a tëgg place tel, damaa bëgg nga may ma bayre. Su ma defaree ma sangu, su ma demee war a tëgg sabar bi, moom bu wootee conférence te ma teg may tëgg conférence ba kenn du fa nekk quoi. Léegi dama yéexal sabar gi pour conférence ba am nit, mais bu gars yi toog su ba ne vrai kin ca ca ñëpp daw rek mu mer naan leer na ma Dalifort. Xam nga gars yi Dalifort lañ may maan, du Dalifort dala, Dalifort la, Dalifort yàlla rek moo foor, kii Dalifort la. Xam nga la moo ma njëkk ne yow doo mujj si tëgg sabar, bu la neexee bu la naqaree yow ñaan ngay mujjee. Instant yi sax mi ngi France. Moom jinne yi lañ ko nangul ba tuddee ko l'empereur des jinne. Déggul li ma la wax de, te bu la romboon doo xam ndax sëriñ la, kos lay sol mbaa mu sol tubéy blouson. Lii waa Vélingara laa leex de. Boo demee ba Tamba Vélingara, Koso Mbeng ñëpp xam nañ ko, rek Abdou Mbeng magam mi ngi liggéey ci mairie bi, Wuri Bay la moo nekk maire ba. Bi élèves yi daanu foofu affaire yu jinne mu koy faj ak yëpp, maa ko doon jàppale. Koso Mbeng am benn jigéen tantam bu ñuy wax Ndey Maalu ay dara. Man lu ma wax day leer. Koso Mbeng day def ay conférence ci jàkka yu Vélingara, dafa dem ba imaam yi sax xaw a jommi ndax dëgg gi muy wax am xadar di faj jinne yi. Des fois dañoo toog la ban jinne nekk fi, mu ne man la jinne diw, mu ne la génnal dem, nga ne ko moo may bàyyi may dem. Koso sama kanam, sama rakk bi ñuy wax Baye Saliou, bi mu demee ba yëngu dëgg boobu maa ngi tëgg sabar, Koso laa jël yóbbu ko ba Mbàkke mu dalal Saliou door a ñibbi. C'est l'empereur des jinne. Grand frère, maa bëgg France gépp wuy si la. Après sa numéro naa ko joxe, ngeen dawal ko ci ron écran bi. Gars yi nekk France te amuñ jotu ñëw fii te ay jinne ak rab sonal leen, bu ñu demee ci Koso Mbeng mi ngi Malta zone yi, xaw ma nu man ko waxee adresse bi. Après moom, après vidéo yëpp naa la ko jox. Moom gars yi nag xàmmee nañ ko, dinañ dem wër si ko. Di ñaanal Sénégal jàmm. Macky Sall yàlla na ko yàlla may jàmm ndax parce que mooy njiitu réew mi nag, moom la fi yàlla teg kum neex, moom la fi teg kum naqari, moom la fi teg. Di leen xamal nag damay maye benn buñaa mbër, dama yor ñaari mbër. Électeur mooy ñi woote élection, dama yor ñaari candidat, benn lay am. Mais ku ma ci seet si loo bëgg ci réew mi di nga ko am, te nit du la ko teree, nit du la ko teree am. Boo weddee demal ba Togo nga laaj président bu ñuy wax Kodjo Messane ak Bayon, maa ko fal dès les premiers tours en mu am 85 % parmi les présidents yi mu doon xëccool. Nuyu naa ñëpp, di la nuyu, di la delloo njukkal. Waa dalal jàmm, yàlla na ngeen yàgga dal jàmm, yàlla na ngeen dem nag ba site bi nekk télé ci kàttanu yàlla Sëriñ Tuubaa.
Di nuyu, di sargal sama rakk Dadi Seck, mi ngi jàpp ci liggéey bi. Daam Ndiaye sama rakk, Mara Ndaak Mbay Daam mi nga xam ne nag fu ma dem mu dem fa. Moom sama ga xaaj la, mooy sama xaaj. Mbay Daam mooy sama xaaj quoi, sama jumeau la, sama lépp la. Ñoo yaroondoo, màggandoo, boobu xam-xam amul, dara amul, ñu defandoo karaté, defandoo lépp. Waaw, muy sama xarit di sama waaye. Nuyu jabaram bi nga xam ne fan yii moo ñuy toggal, ñuy lekk nag ba suur. Di nuyu Koli mi nga xam ne sama doom la, homme de loi la, mais ndeysaan bëggul lu ma metti. Mi ngi veillé ci kër gi, lu war a dem ak lu warta dem, di jàpp ci liggéey bu baax. Di def nag un grand mention à ma femme, ma chérie Khady mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom laa mujjee takk sa jabar nag, mais nag bëggul sax lu ma naqari. Maa ngi moom heure bu ñu jotee daal, xam na maa coofe nag. Xam nga des fois gën lay sëriñ bi moo coofe rek mu mer bëgg a dugg ci ruum, mais bébé je t'aime. Ah ndeysaan, may jox waa Sénégal gépp di daje ci beneen émission bii di ñëw. Peace and love.
Kon donc ami internet yi, tey lii lañ leen indiloon ci seen émission ci Dalal Jàmm bi. Ñu seet si woon marabout guérisseur bu ñuy wax Dany Gawlo. Xam naa c'est une première, donc ñu ngi rafetlu vraiment yaatal bi nga yaatal ak ni ñu dalalee, te xam-xam génn na fi. Te j'espère ni que ni temps bi moo na xaw a xoj rek, mais sinon di ci nar na fi génneel lu ëppoon lii. Xëy na yoon yemul ci benn, dinañ fi ñëwaat ci yeneen. Kon donc gars yi, lii lañ leen indiloon. Bu leen dawal numéro téléphone yi, képp koo xam ne bëgg na xam fi mu nekk, wala nga jot ci moom, wala nga am lu lay métti, wala nga am lenn loo xam ne ni que ni mi ngi lay sonal rek, na nga woote ci numéro boobu noonu di daw ci baar suufu écran bi. Ci kàttanu Yàlla, boo ci wootee, boo ko di nga ko jot. Boo ñëwee dina, bu dee feebar la, dina la faj. Jàngoro boo munti am rek, dina la ci taxawu te dina la ci defal lépp loo xam ne ni que ni sa njëriñ lay doon ba suñu borom def.